Sëriñ Basiru moomu noon dinaa xamal ñi fi newoon. Sëriñ bu baax bi fi newoon ba ñépp xam na kenn la. Cheikh Ibra Faati lay xamal ñi ko xamul ñoom laay xamal. Na sunu sëriñ moo te jabal te mi ngi daaru kenn la.
Aousubillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ni seetaan ci Alxadimiya, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen ñaanal, di sàkku ci ñaan. Tey ñu ngi fii ci Daarul Moxti, ci dëkkub Maam Cerno Ibrahima Faati bi nga xam ne sëriñ bu mag bi moo ko joxoon ndigal mu sanc ko. Ñu dikk na ngir waajal li nga xam ne moo di màggalug Daaru Moxti. Xam ngeen ne ren ni xew-xew yi demee ak daaw yi tamit tax na ñoom waa daaru ñu tënku ci ndigal rek, waaye teewul ñu bëgg a waxtaane lan moo di daaru ak kan mooy borom daaru. Waaye ñuy ñaanal baax xalifa général de Mouride, sëriñ Mouhamadul Muntaxa, suñ borom yàggal ko lool te wéral ko. Di ñaanal bu baax a baax tamit sëriñ Basiiru Anta Ñaŋ mi nga xam ne mooy xalifa borom daaru. Ñu ngi nii nag toog ci sëriñ Cheikh Assou Faye mi nga xam ne mooy xalifa sëriñ Mouhamadul Habib moom borom Daarul Muxti, ngir fas yéene taatan ci moom ay kàddu. Kàddu yi nag xam naa dañ koo bëgg a jëmale ci sanc bi nga xam ne sanc nañ ko daaru, bi ko sëriñ bi sancee ak maam Thierno, lan moo ñaata hectare la sancoo nag, xeetu sancin weeg yooyu, ndax loolu dama bëgg ne xañ na dina yëngalaat nit ñi tamit ci ñu jéem a sancaat ak xam ne liggéey rek la borom daaru daan def. Sëñ bi, xanaa ñu bàyyi la nga nuyoo, ñu daal di ci lool ci laaj boobu rek.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina xaatimu nabiyyin rasulu rabbil alamin. Maa ngi nuyu bokk yi yëpp, bokki dëkkandoo yi, bokki taalibe yi, bokki jullit yëpp, di nuyu Sénégal gépp, di sant Alxadim ci dikk bi ñu dikk tey, dog seen yitte ak seen lépp ngir ñëw di laaj si mbirum Daarul Mooti ak sëñ Ibra Faati, ngir bis bii nga xam ne dañ ko ko sàkkaloon te ko tedd sàkkaloon ko muy Alaaji Muhammadul Fadal. Waaw, ñu jëm ci. Waaw, looloo taxoon ñu ñëw ñoom ci seen jëm bopp ngir bëgg ñu def ci ay waxtaan, bëgg it ñu def ci ñu wax li waral bis beeg loolu, waaw.
Ok sëñ bi, dama bëggoon ñu tàmbalee ci sanc bi. Daaru Muxti ak ndigal leeg sanc beeg yooyu, lu nu ci mën a fàttali.
Daaru Muxti nag, sanc gi sëñ Tuubaa ko digaloon sëñ Ibra Faati, ndax Daaru Marnaan la nekkoon. Bi mu nekkee Daaru Marnaan, dongo yi xeex ak pël yi rey ci. Ah, mu toog ba yàgg mu ne daal day gàddaay, ndax ruur sama tool yi, rey sama dongo yi, layoog man yey ma bawal rek lañ ko mëne, kon damay gàddaay. Mu daal di jógee Daaru Marnaan géey ca Touba, dikk Xabaan. Bi mu dikkee xaju fa, mu bàyyee fa sëñ Mudu, sëñ Mbàkke Mudu Xari ak Mat Jang Xabaan ak sëñ Paati Sall, muy yetti daara, mu bàyyi leen foofa, daal di jàll. Bi mu dikkee mu jàll Gaawaan, seet àll ba mu xat, mu jàll Pir. Ba mu dikkee Pir nag ba am fa 2 fan la ko sëñ Tuubaa bindal lettre yónnee ko ko. Ndaw lu ñëw fekk ko Pir, ne ko sëriñ bi nee na nga dem Mbàkke Kajoor te toog fa te déglu ko. Mu soog a jóge Pir nag dikk sañ ci Mbàkke Kajoor toog fi. Bi mu fi toogee ba mu yàgg nag, fekk nit ñëpp dañ koy wax naa ko yow daal wutoo dëkk, wutoo kër, wutoo dara. Mu ne awma ci ndigal, lépp lu ma amul ndigal man du ma ko def, te ki may digal fàttewuma te am na fu ma teg, daf maa joxagul ndigal. Foofu la sëñ bi bind lettre ca Jolof, jox ko sëñam surtout Jaxate, mu yut ko ko Mbàkke Kajoor, ne ko na nga sanc da na nga dox ba yoor yoor bu góor jot nga wàcc julli ñaar rakka foofee, na nga ko sanc, tudde naa ko Daarul Mooti, di la xamal ne it loo fa amut dama ko mënut. Waaw, loolu la ko sëriñ bi wax. Mu soog a takk nag ñëw ba fii nag, ci fii gendarmerie bi nekk ak yére fi nekkoon, mu wàcc foofa daa di toog nag fanaan fa juróom-ñaar yi fa jëkk fanaan, seeni sët a ngi fi ba fii mu nekk. Yàlla dogal nag ba mu fanaanee ba mu xëyee nag ñu tàmbali gor bi, delluwaatul Mbàkke Kajoor. Suñu wàccee daal la ñuy dem Mbàkke Kajoor. Loolu sax 2 fan la ko def, ñetteel ba dañuy toog, dañuy yéen indi reer yeeg añ yi fii, ndax gor bu ne moom bu koy gor nawet la koy def, wax set la koy def.
Ndax nee na wax set moo gën a neex a gore, wax set it ndox day am. Waaw, doo rooti, doo def dara, foo tollu déeg yaa ngi taa, deq yaa ngi taa, sayaan yaa ngi taa. Moom la ko def ci ndigalu Sëriñ Touba mu def ko. Bi mu ko goree ba mu àgg, sëriñ bi nag kilifa gu ko nuyu mu ne la demal seeti Ceerno ca sancam boobee. Sëñ Masamba Diop Sam la fi jëkk a yebal, mu ñëw, sëñ bi jox ko fii muy Daaru Diop. Mu yebal sëñ Siré Lo, mu jox ko Sànn. Mu yebal sëñ Mor Issa Lo, mu jox ko kër Moodu Mati Lo. Mu yebal sëñ Adama Sall, mu jox ko Ndangu. Noonu la ko toppee ba kër yëpp, ba mu la yebal sëñ Lamine Gaye, mu jox ko Firdawsi. Ak fii ñu tuddee Touba Gaye, mu jox leen ko. Loolu kenn ku ci nekk mu yebal sëñ Mahmoud Mbegere, mu jox ko Mbegere gii. Kenn ku ci nekk ku nuyu sëñ bi rek ne la demal seeti, te boo demee mu jox la fa ab dëkk ak i tool. Loolu nag la def. Gor bi nag mu ngi ko tàmbalee Daaru Manaan, ndax ba mu jógee Mbàkke Kajoor dafa bàyyi suuf Mbàkke Kajoor, xam ne moom moomu ko. Dikk ba Daaru Manaan googu nag, fi la daara Abdu Mbàkke doonoon jëwriñam. Daaru Manaan googu nag la sanc nag, daal di continuer nag dikk ba Fetto mu sanc ko. Fetto mu ba mu fa jógee mu dikk kër Mbay Njaay sanc ko. Soo ko ñëw ci dëkk bi nag, dëkk bi daara yi ko wër yëpp léegi ay dëkk la, dootuñu ay daara. Kër Aliou Ndiaye, sëñ Aliou Ndiaye moo doon jëwriñ ja. Bi mu ko wàccee mu ne ko toogal foofee, sa mbokk mu la fekk nga jox ko kër. Tey ba sëñ Mor Jobe Sylla moo doon jëwriñ ja, mu toogloo ko foofa. Bakar Fall Colli jëwriñ la woon, mu toogloo ko foofa. Modou Fall Pew jëwriñ la woon, mu toogloo ko foofa. Ibra Fall Delbe jëwriñ la woon, mu toogloo ko foofa. Ba tey Delbe ngi fi. Noonu la ko jàppe ba suuf sépp daj. Nga xam ne mooy 40 kilomètres yi nga xam ne moo wër daaru lépp, mu gor ko def ko ay tool. Kenn ku ne it mu ne la soo demee na nga waay ci liggéey ak jaamu Yàlla ca fa nga sanc. Waaw, man kat ci laa ne, ndax nee na bu la àddina bépp doon jox te liggéeyut, dañ naa li muy am fu mu dugg. Nee na ku la mën di jur te jaamoo Yàlla, yow man xëyam boo demee da nga ko rëccu. Kon nag su ngeen demee na ngeen way ci liggéey ak jaamu Yàlla te wéeru ci Yàlla te yaakaar Yàlla. Waaw, lii la daan wax donga yi, lii la leen di wax ñoom ñëpp, da leen di wax fu jàpp fu julli jote na ngeen jàpp te julli, ndax lii nuy béy moomu na ko Sëriñ Tuubaa lañ ko yëg yot. Waaw, te dugub ji mën naa wax ak moom ne ko ñi ma doon béykat dañoo julliwut. Waaw, te bugguma loolu, dama bëgg lu ma ko jox rek mu def ko ci kër ga. Sëriñ bi nag mosu koo laaj dara, moom mooy toog ba mu yàgg rek mu bojj dugub ji 100 baam, 100 saaku, 100 ponkal, 100 yet lañ boole woon di ko yóbbu, di ko jox, di ko jox sëñ Tuubaa. Waaw, loolu la jàppoo woon ba sëriñ bi digalaat ko mu gor koso. 1922 la ko gor. Sëñ Tuubaa ne ko nanga ko gor, mu tuddee ko Daaru Koso. Nee na koso it lu mu fa mës a liggéey rek sëñ bi la ko yot. Waaw, mosu fa liggéey lenn lu mu jëfandikoo wala ak njabootam jëfandikoo ko, sëñ Tuubaa rek la ko yot. Xam ne dama laa xamal na daal Ceerno daal taalibe gu mat sëkk moo nekk ci moom, diine ju mat sëkk, ngor gu mat sëkk, xam-xam bu mat sëkk, njàmbaar gu mat sëkk, fit gu mat sëkk, ak doylu gu mat sëkk, ak tabe nag lu mu am bokk ak nit ñi te dëggu. Waaw, xame na xamit nangu caa tàbbi, nangu ndigalit ci ñi muy diisool. Loolu mooy sëñ Ibra Faati. Waaw, li tax ma ne la xam-xam bi ba yëmu ci kenn, ñi raw ci réew mi ñëpp moo leen jàngal. Waaw, sëñ Modou Moustapha, sëñ Falilou, sëñ Mor Abdou Sëy, Mor Rokhaya Bousso, sëñ Mokhtar Bintaloo, sëñ ma Bañi Ndiaye, ñooñu ñëpp, sëñ ma Samba, ñooñu ñëpp moo leen jàngal. Sëñ ba ñu kii te ñooñu raw ci réew mi. Waaw, loolu yi la ko sëñ bi santoon ci ñoom. Waaw, mu def ko. Waaw, sëñ Omar Mbacke Gelongal, sëñ Amar Fall Mbacke, ñooñu ñëpp moo leen jàngal. Kon loolu la nekkee woon nag. Dëkk bu mu sanc it jàkka ja lay jëkk a sanc, fa lay jullee fajar ba julli ba gee jot. Waaw, loolu la saxaloon.
Waaye addi yi moom kii xëyee Daaru Musti di dem Njaaréem, bi mu nekkee, bi sëñ bi nekkee Njaaréem, ki fi gonte woon dànq lay fanaan, ki xëyee fii dajeek moom dànq seen kooko jàll Njaaréem, kii ji ñibbisi fii. Loolu sëñ bi dëkkee woon ak borom daaru. Amul mu laaj ko, amul mu xam, mooy toog ba mu yàgg rek ndaw yi noonu la ñuy juyante, lu dikk rek ñu dajale, lu mu mat rek ndaw yi yóbbu ko. Dajale nañ fi sax juróom-ñaari baax. Fii lañ ko jiitale yot ko sëñ bi ci Njaaréem. Rëbb mii rek rëbbali nañ ko. Sëñ Maxtaar Sàmba nee na ma keroog bañ ko rëbbalee 12 kéwél lañ am ak 15 gëmmeen. Nee naat yi nag ay saaku la. Waaw, borom daaru ne yot leen ko sëñ Tuubaa. Bañ demee sëñ Tuubaa daf leen ne kër gu nekk ci Njaaréem gu ne na ngeen ko jox ndawal. Noonu lañ ko séddalee kër googu wër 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 Madinatu. Noonu lañ ko defee. Mu jox leen suuf ne ko boo demee ne ko fetal rëbb du fa gaañ nit. Waaw, lii Ceerno àgg na ci ak moom, ndax nee na moom moomul dara, sëñ bee moom lépp. Waaw, day wax naa aw may taalibe, sëriñ bee yor taalibe yi, lu ma amit sëriñ bee ko moom. Waaw, loolu nag moo ko may lii nag. Waaw, bis bi itam nga xam ne moom la ñuy màggal, dañ koo defoon bis bi mu fi jógee. Te bañ koy defit sëñ Modou Balla dafa tàggu sëñ Modou Moustapha. Sëñ Abdou Khoudous moo bind lettre ba yót ko jox ko sëñ Lo Galo. Sëñ Lo moo ko yót sëñ Modou Moustapha ca Taïf. Sëñ Modou Moustapha jox ko ndigal ne ko mënees na ko. Ba ñu ko defee it ba Yàlla dogal sëñ Fallu woote carrière nu dem ca. Ba ñu dikkee màggal gi jub, mu ne sëñ Mahmoudan Koso nan ànd dem ci sëñ Falilu ba xam dañuy bàyyi màggal gi waaye ci carrière bi, wa ilaa dañuy dem màggal yi dellu si ci carrière bi. Bañ demee sëñ Fallu ne ko bis bu ngeen ko jàppoon, mu ne ko bis bi nga xam ne moom la fi jóge woon, mu ne ko loolu bisum naqar la, nañ ko def bisum nisfu Saxbaan bi nga xam ne ci la sëñ Touba gisee ak Ceerno ba mu jógee ci géej gi ca Ndar. Nañ ko def bis boobu mooy bisum mbégte. Ceerno da ko teeru ji Ndar ne ko li nga fi bàyyi woon day góorgóorlu naa ci ba dara yàquwu ci. Mu ne ko may li ma wuti woon day am naa ko. Sëñ Fallu nee na bis boobu nag mooy bisum mbégte, moo tax mu indi ko ci nisfu Saabaan booba it lañ fa daje woon. Loolu sëñ Fallu ko ci indi def ko ci. Sëñ Abdou Khoudous daana wax sëñ Abdou Lahad mii bu ne woon nañ ko bàyyi it nu ba ko. Waaw, kon nag loolu mooy bis bi moom sëñ Fallu ko soppi def ko noonu, ndax ci la sëñ Ibra Faati gisee ak sëñ Touba mboolem 8 at yu manqué yi tuuti yi mu demoon. Kon loolu moo waral ñu fonk bis bi di ko def. Waaw, yii nga xam ne nag moo xew muy mbas mi nag moo tax daaw defuñu ko, moo tax ren sëñ bi ne nañ ko woyofal, nañ ko defoon daaw. Loolu la sëñ Muntaxa wax, def leen ko na ngeen ko defoon daaw. Ñu bëgg nag ñëpp maasi ci toog ci seeni kër, def ay bernde ca seen biir kër, jàng fa ay xasida, jàng fa alxuraan, jàng fa lixlaas, yónnee ko sëriñ bi ak njabootam gam nekkal ca barsàq. Lii daal la sëriñ bi waxoon. Bañ dikkee nag sëriñ Basiiru mi fi nekk di xalifab sëñ Ibra Faati daan ne man ci loolu lay tënku, ndigal rek lay wéyee, du ma wéyee ci lu dul ndigal, ndax borom dëkk bi ndigal la doon wéyee ba tax mu mujj a sanc. Mujj googu mujj sanc sax sëñ bi da ko waxoon ne ko Cerno, koo xam ne boo séddoo ëpp la ñëpp yaay mujj a séddu. Waaw, waaye booba soññ nañ ko ba tey ci ne ko wutal wutoo dëkk wutoo kër, mu ne leen du ma wutub dëkk, du ma wut kër, te awma ci ndigal. Boo dikkee da boo gisee Daaru Manaan ko la mu fay nekk dafa bàyyi kër sëñ Tuubaa ga noonee ba fii mu ne ma nga fa wuuf jumaa ji, mu soog a dem ca ruq ba def fa këram, mooy kër sëñ Abdourahmane googu. Waaye musta jaxasoo waa kër gi mukk ci àddina. Waa kër sëriñ bi di leen di ber, toppatoo leen, lu ñu war a amit dañ koy am, bu ñu dee ñàkk kay moom moo waa këram ñoo koy ñàkk, waaye moom lu ñu war a am dana ko fexe ba ñu am ko. Loolu it moo nekk noonu. Bi ñuy gorit ba mu yàgg wax na leen ne leen dëkk bi de dana mujj lu am Ndar am fi. Am na góor gu toogoon ba yàgg mu ne oh, ma jóg dem ci liggéey bi. Ba mu doxee tuuti da ko woolu, mu ñëw, mu ne ko maa ngi Mor Jëbu mii de duñ ko fekke, waaye yow danga ko fekke yow. Waaw, keroog ba nga xamante ne bi Yàlla dogal na doom ji defal ko robinet, da ko bàyyi boo jógee tey ci wane bi boo dee jàpp kii rek ngay wiis, da ko ne du ma ci jàppaat 10 fan, ndax lii rek la ma Ceerno doon négloo. Waaw, Noonu mu ko waxee, amaatu fi yaari weer, koor gi dikk, mu jógee ca këram di naafile si, ba mu dikkee ba ci wetu jàkka ji la daanu faatu. Waaw, mu ne it da ngeen dem ba yàgg, matt gën fee jafe ndox. Waaw, ndax boobu dëkk bi maral na lool, dara amu fi ci ndox. Waaw, loola it dikk na tey jii. Waaw, loolu daal.
Sëñ bi, ñu kii tuuti rek ci sanc bi, li nga xam ne dégg nañ ne ay naq, ay jafe-jafe amoon na fi lool. Yoon ci mën a fàttaliku ci ñàkk ndox googu, nee na nit daana fi boot doomam di ko wax dama mar, dama mar, ba mujj ñàkk bakkanam, ak jafe-jafe ndox yooyu mu fi amoon. Yooyu loonu ci mën a dikk. Liñ koy tëje nag mooy léegi danoo gis ne sanc ak liggéey dafa mel ni liñ ko xamee woon yoon wi dafa mel ni taxatul sanc yaatooti lool. Loolu lan mooy kii bi?
Waaw, maral wi metti woon na, ndax seyaan yi Ngaabu rek la ñuy roote ji. Ndax booba da ngay xëyee, da ngay jëloo fii dem Ngaabu, te it ay mbaam rek lañ yor ak wiir, nga duy wiir ya sëf ko wut si waat Daaru Musti. Loola te it booba ñi am jekkook am mbaam ak wiir bariwut, ñi am jekkook am ay gone yu lay rootal bariwut. Waaw, bi ñu demee bañ na Touba am na ndox, ñu gën a sant nag di roote ji Touba. Xam ne Touba la ñuy roote ji indi fii. Ay seyaan lay doon wala teen yu gàtt yoo xam ne mooy teen yooyu nga xam ne day mel ne seyaan ñu bànn ko, yooyu lañ daan roote ji. Mar wi metti lool ba teenub Kër Manumbe bi bënn, ñu far wëlbatiku di rooti Kër Manumbe. Jàjj gi mu fi defoon, madroom la fi jëkk a gas, ndox ma dafa naqari, kenn mënu koo naan, soo ko naanee day daw sa biir, mu bàyyi ko. Mu say soo ko gas aynu gii, kooku it ak bara koy ñoddi. Waaw, da nga yendu ca teen ba ba ngoon jot doo am genn bañ waar. Looloo ko waraloon métit bi. Ay nit gaañu na fi ba tey nag ndaxu mar. Waaw, ay nit it xiif nañ fi ba gaañu ndaxu mar. Da nga am loo togg, waaye ndox moo ko toggee doo ko am. Waaw, waaye loolu lépp moom mu muñ ko rek toog. Waaw, ne ki ma digal daal fàttewuma la muy def ci man daa agsi gut, waaye bu agsee lépp dana na beñ. Waaw, loolu la daan wax. Ba Yàlla dogal mu jógee fii. Ba mu fi jógee, sëñ Modou Balla dox di wut forage bi. Bi mu koy wut, ñëpp na ko forage neexut a am, ndax ministre hydraulique bi ma nga ca France. Waaw, waaye mu laxasaayu rek nekk ci. Sëñ Fallu it jàppale ko ci, Alaaji Fallu jàppale ko ci bu baax a baax, ak waa kër gi nga xam ne nag mag ñi nga xam ne booba du ñu aw mag sax, booba du ñu aw mag sax, du ñu aw mag sax, waaye ñi ngi fi. Bis bu set danañu duy 10 butéeli ndox yoo xam ne ci dew ji lañ koy duy, paasal kenn mu dem Ndar, muy Baye Omar Diop ak Baye Mor Jaxate ak Mbay Njaay Awa Touré ak Sakoki Mbay. Noonu la ñuy def suñ demee kër góornóor wàcce ko fa, daal ne leen lii la waa Daaru Musti naan. Loolu lañ jàppoo ba nga xam ne Yàlla dogal na gouverneur bi di bind di wax, Lamine Gueye di nekk ci, Karim Gueye nekk ci, Assane Diop nekk ci, bañ ko ne daañ la defal forage bi. Ñu gas forage bi. Keroog bañ gasee forage bi ba forage bi bënn, ñëpp dañoo bég. Gouverneur général ne ko Paul Béchard ne ko maa koy inauguré si. Béchard ne, ñu ne Béchard mënut a dem Daaru Musti, ndax Béchard mënut a dem fu amul avion, fu avion mënut a dal, mënut a dem foofa ndax avion mënu faa dal. Am na ñu ci doon werante ca njaareem, sëñ Basiru ne leen ah, sëñ Touba kat dane woon lu ma am Cerno dana ci am, te Corniche ñëw na Touba, te bi muy ñëw Touba dugguloon avion. Kon nag Paul Béchard mën naa ñëw Daaru Muxti. Béchard a ñëw fii inauguré si ko. Keroog dama leen ne ka mën naa nekk na capitalu Afrique, ndax juróom-ñaari gouverneur yëpp ñëw nañu, muy gouverneur Mauritanie, bu Mali, bu Niger, bu Côte d'Ivoire, bu Congo Brazza ak bu Sénégal. Ñoom ñëpp teew nañu. Kilifa yi diine it kenn desut, xalifa yëpp a ñëw. Waaw, sëñ Fallou Lo, sëñ Modou Mamoun ak sëñ Moustapha Fall, ñoom ñëpp dañoo ñëw. Sëñ Baara Jenn, ñoom ñëpp dañoo ñëw. Sëñ Mat Diop Massamba, Sëñ Basiru, sëñ Abdou Lahat, sëñ Modou Xaban, ñëpp dañ fee teew si keroog. Nga xam ne daal mën nga ne yoonu murit kilifa yëpp teew na ak sëriñ Cheikh Mbacke ak Modou Bara, ñoom ñëpp dañ fee teew. Ñu inauguré forage bi, muy forage bu njëkk bi, muy F1 bi, li nu tuddee F1. Ndox mi bari lool, taluñu woon sax xëcc ko moom nu indi ci dëkk bi. Na nga def rek boo àggee duy dikk, booba loolu la nit ñi ne siiw. Waaw, noonu la mar wi demee woon, noonu it la kii bari na fii ñu gàddaay ndax mar wi. Waaw, ba ndox mi amee rek lañu soog a dellu si. Waaw.
Kon ñu ngi lay sant ba xanaa ñu bàyyi la rek kàddu yi nga doon fàttali ci kii bi, wax yu mujj yooyu rek nga xanaa nga dellusiwaat ci rek, ñu xam ne ren moom wax dëgg Yàlla nii leen ko sëñ bi jote ndigal ci ñu def ko ci taalibe yi, gën leen a bàyyi.
Waaw, loolu sëñ bi moo joxe ndigal li, te bu ne woon sëñ ba sant ñaa it nañ ko bàyyi, dañ koy bàyyi ba muy wax nañ ko fabaat. Ba tax na nee na woon nañ ko def, nañ ko defe woon daaw. Nu fàttali nit ñi neen loolee ca la nu ne. Woote wuñ ko ngir nit ñi dikk dajaloo fi, woote wuñ ko ngir nit ñi dikk defi baas ak i bank, woote wuñ ko ngir nit ñi takk ay rajo, woowuñu it jaaykat yi. Loolu ginnaaw ñëw ngeen danaa ko ci waxaale. Benn jaaykat buggunu mu ñëw di fi lal, di fi lal ba àggale ñu di la toxal nag, buggunu ko. Kon nag yéen ñëpp na ngeen maas ci nekk, kenn du fi lal, kenn du fi jaay si. Waaw, ndax ginnaaw danoo wax ne na ñëpp toog seeni kër, jaaykat yi nañu toog, ak fu jaaykat man di nekk nañu toog. Waaw, lii mbas rek la, te amoon na fi ci jamonoy borom daaru 1919. Mbas am na fi moo xam ne lim fi rey bari na lool. Ba sëñ bi tubaab bi dañ ko ne da ngay génn seet foo dem ñu lakk dëkk bi, loolu rek ko mën a jeexal. Mu ne leen mën naa ko. Mu soog a génn xaaj waa kër yi yóbbu leen buróor yi ñu nekk fa ak sëñ Modou Habib, moom mu dem ci Nkoli toog faa ñenn waa kër yenn yi. Tubaab yi pétrole dëkk bépp, essence taal ko mu jàpp ba dëkk bi jeex takk takk takk, kenn génnewul dara. Ba dëkk bi jeex takk, ñu leeñ ko, suul ko, maasale ko. Ñu ne ko da ngay toog 15 fan, bu dalaatul kenn ñu xam ne jeex na. Mu toog 15 fan, 20 fan dalaatul kenn, mu soog a dellu si. Booba dëkk bi mi ngi fii ñuy wax kër borom daaru gi ci marché bi, kër sëñ baa ngi woon foofu. Ba mu dikkee fii dàgga la muy wàcc ci dàgga ji, daan ne fii laa bëgg ñu def kër gi. Daan ne sëñ Mour bu demal foofee kër gu njëkk ga nañ ko def ab marché, jox ko léemay. Loolu amoon na fi. Sëñ Abdou Khoudous nee na booba noo ngi toll ci beqi maag sëñ Abdourahmane ak Cheikh Fati Fall. Ne bi ñuy dem ci Nkoli suñuy téere yi ñu tàmbalee bind lan yor ak suñu yàllu yenn ko ànd ak ñoom. Dégg nga loolee nag moo waral sëñ bii nag ne na ngeen ci def ndànk te wattandiku mbas mi, te ñaan Yàlla nag mu jeex. Waaw, su jeexee it màggal yëpp danañu dellu fañ nekkoon. Waaye la tax mu bàyyi Poroxaan moo tax mu digle Daaru Musti gi it ñu def ko noonu. Waaw, loolu la santaane. Nu yëgal nit ñi nag ne leen santaane boobee nag sëriñ Bassirou Anta Niang tegu ca baat, loolu lay jëfe. Ku ko déggal itam nag loolu ngay jëfe. Waaw, ndigal daal ñëw na, ca la teg tànkam, bëgg na it ñëpp teg seen tànk, digal leen nag la leen man. Waaw, loolu daal la.
Jërëjëf mbokk yi nga xam ne yéen a ngi nu doon seetaan ci sunu site bi Alxadimiya, ñu dikkoon fii ci Daarul Muxti doon fi jël Serigne Cheikh Astou Faye Mbacké. Dégg ngeen ni mu waxee ne daaru ni nga xam ne ni la ko sëriñ bi sante, mu doon sanc wu metti woo xamante ni wu jéggi dayalo, waaye teewul nag bi mu fi nekkee ab diir rek lu nekk fekk na ko fi, ndax sëriñ bi moo ne ko woon lu ma am dina la fi fekk. Loolee tamit ku dikk ci dëkk bi xam ne boo xoolee dëkk bi di nga xam ne mooy deuxième capitale de yoon murit, ni ko ku baax kooku daan waxee sëñ Mouhamadou Mokhtar, yal na Yàlla wanale ko borom Daarul Muxti. Waaye loolu boo dikkee ci dëkk bi nga fi fekk. Li ci mujj ci kàddu nag mooy ndigal li nga xam ne jot na ko ci Sëriñ Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha, loolu na ci ñëpp sàmmonte te dimbali leen ci ñoom ñi nga xam ne ñoo ko woote.
Kenn gënu leen a bëgg Maam Thierno, kenn gënu leen a dugg ci ndigal, waaye luñ mën a am ndigal la leen ko gënal. Kon nag ñu ngi wax ñëpp ñu toog seeni kër ba jamono sensé, ñu ñëw màggal màggal gi nan ko daan defee, saafoonteeg mbokk yi, dugg ci kër yi yooyu. Waaye lii la jamono laaj, kon na ci ñëpp tënku. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal fan wu gudd lool ak wér, di ñaanal Sëñ Basiru Anta Ñaŋ, sun borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.